Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey di samedi 7 fan ci weeru décembre ci atum 2024, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Li ci gën a fës, génnuk àddina kenn ci 83 nit yi nga xam ni ci garde du corps Barthélémy Dias wala taxaw takku wàllu Sénégal la ñu bokkoon. Ñu jàppoon leen 12 fan ci la xewoon fële ca Ndar. Kenn ci ñoom moo ñàkk bakkanam, turam di Bassirou Diop. Tey jii la ñu fësal xibaar gi. Barthélémy Dias ci boppam fësal na, biral na ab communiqué boo xam ni jàllale na ko ci kanam. Dinañ ci ñëw indi ci ay leeral, bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi. Dañ waxtaan yi tamit tey jii bis bi nga xamante ni la ñu jagleel mbirum aviation civile, liggéey beeg taxawaay bi, waaye tamit joyanti yenn yi nga xamante ni ñi ci xëyee la. Tey ji amal nañu ab lël boo xam ne jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Ci kanam dinañ ci ñëw yaatal mbirum set setal. Set setal bi baaxoo nañu ci ndorteelu li nga xamante ni mooy weer wu ne ñu daal di koy tàmbali, rawatina ba fi nguur gu yees gi teewee ba léegi. Tey ji nag amal nañ ko mu ci weeru décembre bi. Set setal bi nag amal nañ ko ci réew mi yëpp. Fële ca Kër Massar, jëwriñ bi nga xamante ni moo yor wàllum cet geeg cetal gi, rawatina mbirum joyant weeg ba nit ñi mën a am dëkkuwaay bu mucc ayib, Balla Moussa Fofana ma nga fa woon teewee ko, ak i tamit mbirum mbëbës. Ci kanam dinañ ci ñëw yaatal ci yeneen i xibaar. Lii buñ ci tegee xibaaru tàggat yaram ci jamono ji. Léegi la match bi jeex ci diggante Sénégal ak Angola, di mbirum handball ci wàllum jigéen ñi. Sénégal nag daal dinay ñàkk final bi ci digganteem ak Angola. Angola am 27 poñ, Sénégal am 18 poñ. Gaynde yu jigéen ñi nekk nañu vice champion d'Afrique bi moo nekk juróom-ñaari yoon. Mbokk yi, lii buñ ci ñëwee teg ci yeneen i xibaar yaatal ko ne tuuti ñëw yaatal ko. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, kenn ci garde du corps yi Barthélémy Dias yi, turam di Bassirou Diop, moo ñàkk bakkanam gannaaw bañ ko tegee loxo 12 fan ci weeru novembre bi ñu génn, gannaaw la amoon fële ca Ndar ci mbirum élection yi. Moom nag bokkoon ci 83 nit ñi nga xam ne tegoon nañ leen loxo ci mbir ya amoon ca Ndar ci jamonoy campagne électorale bi. Moom Bassirou Diop ma nga néewam ma nga ca morgue bu hôpital régional bu Ndar. Ousseynou Diop ak Habib Seck indi na ci ay leeral.
Bassirou Diop mujj na daal di faatu. Moom mi ngi woon ci maison d'arrêt et de correction bu Ndar. Ñu daal koy indi bi mu amee jafe-jafe ci hôpital régional bu Saint-Louis. 6 fan ci weeru janvier ci atum 2025 nag lañ leen waroon a wax li nga xamante ni mooy seen verdict, waaye nag moom du ko fekkee. Garde de corps bi bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu téye woon, ñu toll ci 80, ñu doon jàmmaarloo ak ay commerçant yu nekk ca marché Ten Jigéen. Ci hôpital régional bu Saint-Louis la daal di génnee àdduna. Moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñu leen arrêté woon ci àllu kaañ 12 fan ci weeru novembre ci atum 2024. Procès bi nga xamante ni nag amoon na ci fi nga xamante ni mooy chambre de commerce bu Ndar, moom Bassirou Diop bokkoon na ci ñi nga xamante ni teewoon nañ. Ma nga doon dox sax dox bu metti, ñu gis sax ni ñaari yoon ñaanoon na génn. Bassirou Diop jamono jile néew ma ngi ci hôpital régional bu Ndar. Ci procès bi nga xamante ni amoon na 2 fan ci weeru décembre ci atum 2024, maître El Hadji Diouf bi nga xamante ni moo leen doon layoon xamale woon na ni ñu ci bari ci ñoom dañ leen torturé.
Ousseynou Diop, ci loolu ci la ñuy dese ni kii di Barthélémy Dias biral na ab communiqué. Moom meeru Dakar bi ñaawlu bu baax génnuk àddina kii nga xamante ni moo doon wattu kaaraangeem di Bassirou Diop, bokk ci 83 nit ak ñett yi ñu tegoon loxo. Ousseynou Diop wax na ko sànq ci 12 fan ci weeru novembre fële ca àllub kaañ. Barthélémy Dias nag xam na ne ni kii moo nekk beneen daanaka ñaareelu nit bu génn àddina, ndaxte am na keneen koo xamante ne way juru kenn ci ñi ñu teg ci loxo la ba keroog ba mu doon dem ca procès ba la ñàkk bakkanam. Moom nag ñaawlu na lu ni mel, jàppale ni mbirum lii daal day gën a nasaxal mbirum démocratie, ndax jàpp na ni bu ñu sukkandikoo ci communiqué yi niñ leen doon def, dañ leen doon def bu mu bundu xataal fële ca bañ leen tegee loxo fële ca Ndar. Loolu nag sukkandiku ci communiqué bi nga xamante ni kii di Barthélémy Dias moo ko biral, waaye tamit di feddali ak njaalam ci njabootu Bassirou Diop moomu nga xamante ni moo ñàkk bakkanam. Ñu wax ci leneen, waxit tey ji ci 7 fan ci weeru décembre mooy bis bi ñu jagleel mbirum aviation civile. Solos liggéey boobu waa ANACIM nag tey ji amal nañ ko bérél goo xamante ni dañ ko daal di gën a ñoŋal ak mbirum set setal geek, waaye tamit gën a wax ak seen liggéey bi nga xamante ni ñi ngi ci solo seek ak ni muy demee. Ñu teewlu ci leeral geek Fatima Touré ak Modou Diop.
Ci njàppandal ANACIM, ñu daal di seet seetal lépp lu wër aéroport Léopold Sédar Senghor, waaye tamit jëmbat fa ay garab. Cleaning Day bi nga xam ne sax dafa coïncider ak célébration de la journée internationale de l'aviation civile.
Ñu am comme thème « Un ciel sûr, une aviation durable ».
Dañoo sant pour ñu dajale njabootu aviation pour célébrer journée bi tey nga xam ne mooy journée de l'aviation civile internationale. Bañ fàttale ko à la fin de la guerre 1944, le 7 décembre 1944, ci la 54 états dem toog dajaloo Chicago, tënk benn kayit, benn convention pour xool roplaan naka lañ koy utiliser pour lëkkale dëkk yi, indi jàmm, non plus la guerre, mais jàmm entre dëkk ak dëkk.
Ngir jëmmal bis bi ni mel, ANACIM ni moom du des ginnaaw ci bis bi nga xam ne nag jiitum réew mi woote na ko ngir ñu daal ci seet seetal li nga xam ni moo di dëkk bi.
Parce que dafa am ci aviation lu ñuy wax lutte contre le changement, l'impact carbone, donc du changement climatique. Mu fekk njiitu réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, woote setal suñu réew. Donc moo tax ñu def journée bi, def journée de reboisement, nga xam ne entité de l'aviation bu ci nekk da nga samp sa garab jox ko tur. Ñu ne nag du yem seulement ci jëmbat garab bi, mais dañ koy dundal.
Mu dajale nag képp koo xam ne rek mu ngi yëngatu ci wàllu aviation civile. ANACIM ni dafay participer bu baax ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu pollution, waaye tamit gën a ñoŋal li ñu naan cadre de vie.
Ci la ñuy desandi ci bés bi nga xamante ni la ñu jagleel mbirum aviation civile. Tey jii di 7 fan ci weeru décembre, àddina wërngal këpp di ko sargal. Moo tax ñu def ab taxaw seetlu ci ñii di waa ANACIM, ñi nga xamante ni ñooy ottu kaaraangeek lii di roppalaan yeeg ak seen doxalin. Ñenn ci bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni mooy directeur général bu ANACIM, ñëw na ci tamit ci solos bis bi ak it tamit seen it liggéey, nan la ñuy def ba mu gën a mën a yemb. Ñu teewlu ci moom Diaga Bass ci micro Fatima Touré ak Modou Diop.
État ñun la dénk pour ñu saytu wàllu aviation. Donc ñun ñooy defar réglementation boobu buy jógee ci réglementation OACI bi nga xam ne daf ko defal dëkk yépp. Donc fii lu ñuy tuddee RAS, règlement aéronautique du Sénégal. OACI dafa def li ñuy wax ci après convention boobu 19 annexes. Bu jógee annexe une mooy licence du personnel, maanaam personnel ku nekk ci aviation lan moo la tënk, ba annexe 19. Bañ ko defee ba pare, léegi ñun ñooy saytu industrie bi, maanaam ñuy liggéey ci wàllu di xool avion yi ndax ñoo ngi naaw en toute sécurité, maanaam ASECNA. Ñun ñooy xool est-ce que ñoo ngi koy def nu mu waree. Donc dañoo am ay inspecteurs ñooy dem foofu di leen saytu. Lu demee ni LAS nga xam ne mooy gestionnaire, lu demee ni parce que aéroport dafa am ay normes, est-ce que piste bi, voie de circulation yi, est-ce que jaar na yoon. Donc ñoom sax ñuy inspecteur ñooy dem di xool. Bu ñu demee ne leen lii, ah, li dëng na, def ñu def plan d'action.
Ñu wax ci wàllum wérgu yaram. Ñi ñeneen la ñoo xamante ni ab syndicat la buy yëngatu ci wàllum wérgu yaram, rawatina contractuel yi. Ñoom nag amal nañu ab doxum ñaxtu, jàkkaarloog taskatu xibaar yi, wax seen jafe-jafe, rawatina ci seen mbirum payoor yeeg yenn ci nga xamante ni seen jumtukaay yi ñu bëgg mu gën a mën a joyantiku ngir seen liggéey gën a mën a ñoŋ. Ñoom it ñi ngi laaj seen décret bi nga xamante ni signé woon nañ ko ci atum 2016 ba léegi ñu daal di ko mën a joyantiwaat. Loolu ki ko defoon di président Macky Sall. Ñu teewlu ci reportage Mamadou Gueye ak Amadou Ba.
Wàllum wér-gi-yaram mu ngi wéy di jax ba tey. Bi yoon waa SACSAS, di syndicat des agents contractuels de la santé et de l'action sociale, ñoo amal ab ñaxtu. Lu ñuy joytu moo ñu jox leen seen indemnité di ay ndàmpaay yu ñu leen amel.
Depuis mai 2022 ba tey am ay indemnité de logement yu ñu leen joxoon. Nguur bi fi nekkoon, nguuru Macky Sall, ministre Marie Khémesse Ngom Ndiaye toog ci 2022, 2023 fayuñu hauteur de 8 milliards rek, 16 milliards. Ba tey gisuñu dara. Am na ñoo xam ne depuis 2014 ba léegi ñu ngi fayeeku ba 10 ans te kenn xaalis bi fu mu dugg, te tudd si 16 milliards yooyu ñu Marie Khémesse jëloon bañ ñoo fay. Li ñuy laaj ñun ñu def audit su paree, ñun porté nañ plainte OFNAC, gars yi wax ci Delloo ñu ñu fay suñu indemnité.
Leneen lu ñuy ñaxtu mooy statut du personnel nga xam ne signé woon nañ ko depuis 2016, waaye ba léegi furaas daal di xëddeen.
Ñun dañoo am statut du personnel. Képp kuy liggéey da nga war a am statut. Statut boobu, décret bi signé nañ ko depuis 2016, président Macky Sall moo ko signé woon. Ñu war ko appliquer le 1er janvier 2017, mais statut boobu ba léegi kenn waxu ci. Muy fii tëdd fii nelaw ci tiroir yi ministère de la santé. Statut boobu la ñuy laaj ministre bi mu def arrêté, ñu appliqué ko nu mu gënee gaaw. Wax nañu premier ministre Ousmane Sonko pour que statut boobu personnel bi am statut.
Ba tax na ñuy woo nguur gi ñu gëstu leen budget 2025 bi, ñu bàyyi leen ci xel bu baax.
Dañu alerter balaa ñuy voter budget bi, ñu boole ci budget bi, ñu élargir ci ñëpp. Comme ça 2025 mu année paisible, ndax dëkk mënul dox sans santé. Agent de santé yi dañ leen war a yërëm, dañ leen war a jox cër ba pare motiver leen, jox leen motivation bu mot sëkk. Lu xew ci hôpitaux yi dafa doy, parce que discrimination bi rëy na, feeñ na ci équipe de soins yi, feeñ na ci service administratif yi, ñëpp a démoralisé.
Wàllum wér-gi yaram doon loo xamante ne lu ñu war a faj seen soxla la, ndax ci bés yi ñu génn gis nañ SUTSAS, SDT, 3S ak yeneen syndicat ñoom it yu doon grève.
Mamadou Gueye, jërëjëf. Ñu wax ci mbirum set setal gi bi moo nekk juróom-ñaareelu édition ñu koy amal. Ñu ngi ko amale woon fële ca Kër Massar. Jëwriñ bi yor wàllum urbanisme di Moussa Balla Fofana teewoon na ko. Lu ëpp 500 quartier yoo xamante ni bindu nañu ngir rek xool ñan quartier ñoo gën a mën a ñoŋ fii ci réew mi. Moo tax ki nga xamante ni mooy jëwriñ bi woolu na kii di maire bu Kër Massar ngir rek mu gën a mën a joyanti quartier bi ba mu nekk quartier bu mucc ayib, wala tamit ña fa dafa nekk ci ay gox-goxaan nekk ay gox-goxaan yu mucc ayib. Am na yi tamit yeneen ci yoo xamante ni ñu ngi koy laaj ci mbirum canalisation. Ñu teew ko reportage Aminata Ba ko Ousmane Balde.
Defar dëkkuwaay bi ci Kër Massar ba mu mucc ayib dafa nag war a nekk ab défi boo xamante ni collectivité territoriales yi ak askan wi dañ ko war a joyanti, bu ñu sukkandiku ci ministre bi yore wàllub urbanisme.
Mooy sénégalais bi moom dëkkuwaayam, taxawu dëkkuwaayam, investir ci dëkkuwaayam ba noppi nekk gardien wu dëkkuwaayam. Loolu lañ ci jub mooy bi ñu lancé challenge wax ne quartier bu ne ci bés bii ñu commencé taaral setal pour ñu xool ban quartier moo def ay aménagement yi gën a rafet. On a eu 500 inscrits, 500 quartiers à travers le territoire national.
Agent yu AGETIP daal di participer itam ci bile journée set setal. Ñoom nag ñuy defar pavage ci axe yu Aynou Mady ak bu village bu Kër Alaaji Paate.
Man tamit am naa chance su diriger benn programme bu tudd Yitte Sénégal, ma ciy defal ay formation gratuite, di partager sama compétence ak ndaw réew mi. Tey boo xoolee xale yooyu ëpp nañ 2000, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Même bu setal bi passé tey dañuy continuer di liggéey. Donc am nañ beneen chantier bu nekk aussi au niveau de Alaaji Paate, dina permettre tey foofu dundaat, drainage des eaux pluviales bi nekk une réalité.
Maire bu commune bu Kër Massar Sud di Mohamed Bilal Diatta moom nag lim bëgg moo ñu daal di xoolaat découpage administratif bi ngir mu gën a mën a doxal ci commune bi.
Ma ngi lay ñaan nga dugal ma ay canalisation pour Alaaji Paate yëpp ak Kër Massar yëpp au général ma canaliser ko. Ministre bi maa la koy ñaan. Mais deuxième ñaan bi ma lay ñaan, di ko ñaan le président de la république, su nekk ak Mbao, c'est pas normal. Li nekk ci forêt Mbao bi yëpp Kër Massar Sud ko moom, te loolu nañ ko jëlee population bi.
Ci biir juróomi ñaareelu édition journée bi ñu jagleel setal suñu réew, ministre bi yore wàllub urbanisme daal di woon ak entreprise yi nekk ci secteur privé bi ñuy dugal itam seen loxo ci lu gën a ñoŋal dëkkuwaay yi, jaarale ko nag ci defar ay espace public.
Foofu la ñuy desandi foofu ca Kër Massar. Ki jiite Promojet di Sophie Ndione Sène mi nga xamante ni wax na ci mbirum mbëbës bi nga xamante la ñuy këpp mbalit yi foofu, ak itam nan lañ ko mën a def ba joyantiwaat ko ci at yi ñu jëm, nan lañ mën a def it tamit ba ci at yi, nan lañ mën a def it tamit ba mbëbës googu mën a nekk fu mucc ayib. Mun ñu teewlu ko ci micro Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Donc may wax rek, ki wax Kër Massar tey wax décharge de Mbeubeuss, te ñun tamitam en tant que ndaw ministère bi, ñun la ñu jagle liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a tàmbali ci décharge Mbeubeuss pour xool nu ñuy def ba mu doon loo xam ne du continuer di jur loraange ci askan bi. Donc depuis 10 ans mën ngeen comprendre ne processus am na lu ñu entamé pour fermeture bi partiellement, mais mën ngeen comprendre aussi depuis 50 ans décharge mu ngi fonctionner. Donc mu doon ay gàllankoor yoo xam ne ci wàllu wërgu yaram, ci wàllu environnement tamit mu ngi koy causer population bi.
Donc ñun en tant que Promoged tamit ñu ngi ciy liggéey avec ministère bi ba nga xam ne fii ñun taxaw nii entreprise bi nga xam ne moo war a commencer liggéey boobu, recruter nañ ko, ak entreprise boo xam ne moo war a contrôler liggéey boobu tamit ñu ngi sur le terrain. Ñu ngi waajal d'ici mois de janvier ouverture officielle bi nga xam ne nar nañ ko def pour démarrage officiel des travaux au niveau de la décharge Mbeubeuss. Te dinañ ci am un centre de tri et de transfert, dinañ am tamit zone compostage bu ñuy permettre partiellement ñu mun a fermer décharge bi léegi, en attendant que yeneen yi continuer di fonctionner pour ñu trouver ci une solution pérenne par rapport à ça.
Ci mbirum cet setal googu ci la ñuy deseni. Waa UNACOIS Yessal ñoom nag rafetlu bu baax ci lii nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye jël dogal na ko ngir rek dëkk bi gën a mën a set, ci taxawaay ñoom ñi nga xamante ni commerçant yi lañu ak i tamit di industriels yi rafetlu liggéey bi. Waaye tamit ñoom liñ leen ci boole ak i tamit nee nañ dañuy gën a mën a ñoŋal cet gi ak cetal gi. Ñu teewlu kàdduk El Hadj Malick Guèye, directeur exécutif bu UNACOIS, ci micro Ibou Kane.
UNACOIS jëfee na ndigal comme d'habitude, masu te ñàkk a juyoo ak ndigal depuis 1989. Père fondateur Dame Ndiaye créé UNACOIS, mosuñu juyoo ak ndigal, sauf ñu bëgg ñoo néewal doole. Dañuy daal di fekk léegi ci terrain bi. Mais en tant que mi ngi jëfandikoo ak ñun ci nii, su geesoo danuñ gis amuñu benn contexte ci li muy def, parce que li muy def ànd nañ ci 100 %. Mu jëlee réew mi, daf ñu woo à l'unanimité, ñun secteur privé, këram. Image yi ñëpp gis nañ ko. Mu nañu léegi lu ma bëggoon mooy da ngeen daan am njàmbat lu ngeen doon def ci ñi ma fi jiitu woon, mooy da ngeen daan wax ne état Sénégal dafay jël ay liggéey di ko jox étranger yi. Loolu nag moo tax ma woo leen. Li tax ma woo leen, ku nekk millionnaire, ku am million danaa la def millionnaire ci kàttanu Yàlla. Képp ku nekk millionnaire, fas naa yéene nga nekk milliardaire, waaye attention, à condition que liñ leen di jox ngeen man ko. Loolu nag yar yi dafa dalaat suñ kaw. Monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na li mu war a def ak ñun, ndax nee na liggéey bi fi amati, incha Allah, dana ko jox secteur privé national. Waaye nag bëgguñu mu jox ñu ko ba noppi ñuy laaj ay avance de démarrage, liggéey ba di càng. Nañ góorgóorlu à ce que liggéey ba mu jox ñu liggéey ko ba réceptionné ko.
Ci cet cetal googu ci la ñuy des, jàll ba boori Matam. Foofu nag bis bi ñu jagleel setal sa gox ca boori Dunga Wuro Alpha. Foofu nag ña fa fare dajaloo nañu, booloo doon benn ngir rek setal dëkku diine bi di Thierno Mouhamadou Lamine Ly. Foofu nag ànd ceeg kii di coordination bu directeur général bu Agence nationale d'état civil ak ay ndaw ngir rek mën a joyanti dëkk ba, rawatina ci bérébu fajukaay yeeg ak yeneen ci biir dëkk bi, ngir rek setal ko ba mu set. Ñu teewlu ci leeral geek Ali Bandel Niang.
Mobilisation bu takku la askanu Dumga Wuro Alpha amee woon ci lu ñeel bëccëg bi ñu dippee journée nationale setal sa gox, ci njiitalu Alioune Sall, nekk directeur général agence bi toppatoo wàllum état civil. Góor ak jigéen Wuro Alpha yi yépp joxante loxo ngir kon bale dëkk bi. Bokk na ci nag investissement humain bi ñu doon def, maanaam fexe ba soppi xar kanamu entrée wu dëkk bi, rawatina pëccëxoo gi doon dox diggante jaaykatu jën yeeg charrette yeeg oto yi ci booy dugg ci dëkkub diine gi bu Thierno Mouhamadou Lamine Ly.
Ci septième journée set setal lañ nekk au niveau national. Tey nag fii ci Dungour Alpha dañoo mobiliser population bi pour procéder à def set setal ci dëkk bi. Gis nañ xale yi, jigéen ñi, ñëpp mobiliser pour participer ci journée bi. Gis nañ saleté bi fu mu nekkoon yëpp, pour participer pour mu rendre ko propre. Loolu loo xam ne lu magnifié la. Et puis à l'image de li ma wax sànq rek ci ñeneen régions yi, ñun fii ci Dungour Alpha, dans la région de Matam, participer ci journée bi, loo xam ne lu war la. Def nañ ko tey, mais dañ koy def pour ñu pérenniser ko pour beneen yoon. Du loo xam ni dañ koy def benn yoon.
Cet ak wérgu yaram di ñaari àndandoo yu wóor. Tax na kon ba poste santé dëkk ba itam gaa ñi dugg nañ fa bu baax a baax, di ab poste bi nga xamante ni du yàgg dara mu daal di dalloo ab pavillon d'hospitalisation bu bees tàq.
Gis nañ ci population yi am na ñoo xam ni dañ leen doon hospitalisé ci biti. Loolu waru la. Xam nañ autorités yi ñu ngi def ay jéego pour faj côté boobu, mais bu ñu doxee ci ministère de la santé dañu may ñaari salles yi ñoo xam ni day am salle d'hospitalisation la, day tax dëkk bi ak yeneen dëkk yoo xam ni Dungour Alpha moo ko polarisé, Katoté, Kawel, Samatouna ak yeneen, su ñu amee malade ñu am fu ñu leen Def en termes d'hospitalisation, mais surtout remonter, rehausser plateau bi en termes d'équipement. Loolu aussi ñu ngi koy dox avant, en attendant ñu am centre de santé boo xam ni, parce que population boo xam ne commune de Bokidiawé plus de 60 000 habitants war na am centre de santé pour vraiment une meilleure desserte en termes d'offre de service.
Xanaa kon ngir mën a pérenniser ak yi tukkee ci juróom-ñaareelu édition journée nationale setal sa gox, tax na ba kilifa gi jiitu état civil te bokk ci Dumga Wuro Alpha bàyyi kuréelu développement wu dëkk bi ab lot de matériel bale ngir mën a wéyal yëf yi.
Ali Bandel Dieng, jërëjëf. Ñu wax ci xibaar bi ñu taataan léegi ci compte yu président njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy xamle ni ci ab wisit bu mu am ci jamono ji fële ca Qatar, dalal na kii di Karim Wade. Ñu waxtaanee ñoom ñaar loo xamante ni ci mbirum situation politique gu réew mi ak itamit mbirum koom geek ak dund gi nga xamante ni la ñu gën a mën a dundal fii ci réew mi. Mi ngi ko xamle ci ay comptam, rawatina ci réseaux sociaux yi mu nekk Facebook, X wala Instagram. Président Bassirou Diomaye Faye di amal ab tukkib nemmeeku ci jamono ji fële ca Qatar. Ñu wax ci leneen, jàll ci ñi nga xamante ni ab comité scientifique la ñu dajaloo doon waxtaanee, def ab colloque boo xam ni ñetti parti ñoo ko séq ngir waxtaanee ëllëgi cosaanuk réew mi ci mbirum histoire du Sénégal. Loolu nag ma nga amee woon fële ca Fastef, loo xamante ni ngir rek gën a mën a ñoŋal partenariat bi, ngir gën a mën a ñoŋal histoire Gandiol. Ñu teewlu ci Rokhaya Fall mi nga xamante ni mooy représentante histoire générale du Sénégal ci micro Alioune Diagne.
Loolu moo tax ñu nekk dañoo bëgg lëkkale ñi nga xam ne dañuy def gëstu ci histoire académique, comme on dit, lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoo yore histoire des terroirs, histoire traditionnelle, parce que loolu moo ñu permettre ñu xam suñu taarix réellement, xam li nga xam ne moom la, parce que suñu parcours Sénégal moo doy waar. Dafa dem ba nga xam ne jaar-jaar bi colon yi xaw nañu nëbb tuuti lenn ci sunu taarix. Bu ñu delloo nag ci terroir yi, ñooñu di wax naka lañ gisee seen jaar-jaar, ñu boole ko def analyse bi, settantal ko, génne ko, ñi nga xam ne ñoo dëkk foofu xam seen jaar-jaar dëgg-dëgg, Sénégal yi tamit xam histoire profondeur yi nan la demee.
Jaa ngeen jëf. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram, ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, final Coupe d'Afrique des Nations ci wàllum jigéen ñi ci handball bi am ci jamono ji fële ca République démocratique du Congo. Sénégal dafa ñàkk final bi nga xam ne moo doon dox ci digganteem ak Angola. Angola am 27 poñ, Sénégal am 18 poñ. Gaynde yi jigéen ñi ci wàllum handball nekk vice champion d'Afrique bi, moo nekk ñaareel bi yoon ñu doon ko. Di leen jaajëfal ci parcours bi ñu def. Ñu jàll ci leneen ci wàllum football, ñaareelu bëccëg Coupe CAF bi nga xamante ni waa AS Jaraaf fas yéene dalal ñii di waa USM bu Alger dimanche li nag ci fële ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Mu nekk nag daje boo xamante ni Jaraaf dafa war a gën a mën a war a xar kanam gu am solo, bu ñu sukkandikoo ci directeur publication bu Quotidien, ñii tamit gën a mën a joyanti équipe bi ngir mën a am ndam. Ñu teewlu ko ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Bu match bu métti lay doon parce que USMA lay dajal. Waa nga ko mooy équipe bi gën a taxaw si groupe bi, te wane na ko si premier match am, 6-0, 6-0, 6 bal si dara la door Orapa United bu Botswana. USMA quand même wane na dooleem, donc wane na nag offensivement équipe la boo xam ne attaque bu baax la am. Te Jaraaf, bon, dernier temps yi, il faut le dire, loolu il faut ñu nangu ko, Jaraaf rassuré wul sur le plan défensif, c'est-à-dire que défense am daal rassuré wul ces derniers temps. Quasiment match am yi mujj joué yëpp dafa encaissé au moins un but, te loolu c'est pas très bon, du loo xam ne dina dalal xel. Jaraaf dafa war a gagner, dafa war a gagner impérativement pour mën a relancer wu. Donc ce qu'il faut éviter, li mënul nekk moom mooy jël défaite. Beneen défaite moom day grave trop. Donc moyen mal, à défaut ñu gagner daal, au moins ñu jël benn point, mais gagner bi daal mooy gën, comme ça ñu mën a relancer wu si groupe bi, surtout que troisième et quatrième journée, adversaire bi mu ñu am mooy équipe bi ñu wax ne moo gën a faible si groupe, mooy Orapa United.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, xanaa ñu jeexalee ko wàllum basket ci ñaari club yi nga xamante ni mooy ñooy représenté Sénégal, di waa AS Ville de Dakar ak Jeanne d'Arc bu Dakar, ci li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique des clubs yu jigéen ñi ci wàllum basket. Ñaari club yu Sénégal yëpp gagné nañu seen match yu ngir tàmbali seen tournoi. Xam naa ci wàllu nasaraan, Sara Cissé dina ko ñëw yaatal nes tuut, moom moo leen di gunge ci xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandeek programme yu télévision Futurs Médias, ñu fanaan jàmm.